TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, namoon nañ leen ndax gëj nañ gisee. Émission yi dañ ko defoon stand by. Li ko waraloon, gis nañ ne saison bi dafa tëjoon, mais bientôt ñu dem ubbiwaat saison bi. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci liggéey bi di ko wéyal. Saison bi nag day tëj, mais mbër yi duñ tëj. Dañuy faral di seeti mbër yi, champion yi, di leen fekk seen gox, di xool ci luñ nekk. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay, fekk fi benn champion. Mën nañ ne ndaw la, mais bokk na ci espoiru làmb, ndax xale yi jox nañ ko bopp. Xale yi damay dégg ñu naan mbapat lañ ko toppee, xam nañ ko bu baax. Mbokk yi, moom lañ seet si tey. Ci biir waxtaan bi di ngeen xam champion bi leen andil tey mooy kan, palmarèsam, fan la jaar, ban écurie la bokk, kañ la dugg ci làmb, lu ko tax a dugg ci làmb. Ñu waxtaan ci yu bari. Balaa ñuy commencé waxtaan bi nag, dañuy bàyyi mbër mu nuyoo ak mbokku internet yi, saafonteeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay fansam. Mbër Tukal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, di wax onze billah bisimilah inna wani Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di gërëm sa cameraman bi, di leen nuyu bu baax, di nuyu site bi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Pikine, di nuyu ginnaaw raay, di nuyu waa Wakhinane 3, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa koñ bu baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu ñëpp.
Mbër nuyoo na. Mbër, lu la inspiré ba nga dugg ci làmb?
Waaw, làmb moom dañ ko foowee rek, suñuy mag doon bëre, yàgg see topp tamit, yàgg topp ku nekk. Lu may wax chaque jour rek, dañoo yàgg toppaate daal. Boo xoolee ñun say keppaaru mbër lañ juddoo.
Ku mel ni kan?
Waaw, ku mel ni Pakala Junior, suñu mag la, ñoo bokk deret. Mu yàgg nekk si làmb, ñu yàgg ko gis. Loolu noonu poussé ñu si làmb. Ku ci mel ni Terema Sega, waaye kii xayra yëpp di leen nuyu, Pape Séeréer, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ñu yeewoo seen keppaar, daan leen teewal bi ñuy contact lépp, di nekk seen ginnaaw, di leen teel seen yére yi ñuy bëre, xam nga, di leen taxal ay ngemb, toog di leen seetaan, bu ñu paree ñu ànd ak ñoom ñibbi. Loolu noonu nga ñëw poussé. Dañ naan ndaw moom boo nekkee ci benn mbir rek, boo gisee ñuy def dara, bu yàggee da nga ciy ànd, te boo ci àndoo mën nga cee fekkee ay njariñ. Dip bañ ci nekkee ba léegi tamit, suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñu am ni jàmm, ñëpp ñu ngi siy jàpp, di si jàppale bu baax a baax. Di si nuyuwaat waa koñ bi, di si nuyu samay mag, di si nuyu samay booy yi may àndal. Bu mu fekkee ak booy da ngay foog ni sax maak ñoom mooy loolu.
Dëgg la.
Te saa su ne ñooy nekk noonu la ñuy nekkee chaque jour.
Kon làmb da nga ko tarbiya daal.
Waaw, làmb moom dañ ko tarbiya parce que yàgg nañ ci lool. Waaw, yóbbu nañ façon mbër bu nekk, dund nañ façon victoire bu nekk, dund nañ façon défaite bu nekk. Waaw.
Dinaa ci ñëw parce que gis naa tamit benn champion boo xamante fi mu toll ni mën nañ ne dafa bokk ci làmb, xew ci làmb, muy révélation boo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy Prince doomu ginnaaw raay. Ma gis ne yéen ñaar ay lonko ngeen, ay doomu ndey ngeen. Loolu yëpp dinañ ci ñëw, mais damay ñëw ci palmarès bi. Ñaata combat nga am?
Waaw, jot naa bëre cinq combats.
Nu mu demee cinq combats yi?
Cinq combats yi dama ñàkk ñetti, gagné ñaari.
Da nga ñàkk ñetti, gagné ñaari.
Waaw, te luñ naan yoonu ndaw moom booy soog a tàmbali moom nu mu demee, loolu da lay gën a ñaax daal. Tamit da lay gën a dooleel. Lu may wax gars yi rek saa su nekk, naa leen affaire yi moom man maa ko bëgg. Tamit su ma ko bëggee, du ma xaar Pa Maguette ne ma demal entraînement, du ma xaar Aliou ne ma demal contact, du ma xaar Thier ne ma fonkul sa bopp, du ma xaar Sémou ne ma defal lii wala nangam. Saa su ne ci lépp lu ma war a nekk rek dama ciy nekk. Waaw, lu may wax rek, li ma naan moom, suñu borom mooy joxe ndam. Mais ñaari ndam yi dinaa fexe ba heure mooy dugg si làmb dama koy yóbbaale. Te day nekk si man mii, du ma simeeku ñu ne entraîné wul, du ma bëre ñu ne ca mbayam. Ndam moom Yàllaa ko yor. Mais lépp lu ma war ak ñoom dama koy def ba fu mu yem, ma xam ne lii la Yàlla dogal. Waaw, di ñaan nag Yàlla li des suñu kanam nii yëpp nekk ay bànneex. Waaw.
Mais tolloogoo fen sax, ndax ñàkkagoo dara ci làmb, defagoo dara ci làmb. Mbër yi ndaw yi, dama leen di jox benn exemple, ne leen exemple bi warul sori, Eumeu Sène exemple la. Ndax Eumeu Sène boo xoolee demoon na ba génn ci làmb, kenn booleetu ko ci làmb, waaye bi affaire yi waree ñëw, bi mu ñëwee fi mu toll ni mënoo tudd làmb te tuddoo ko. Kon nag li ci nekk mooy base bi, comme li nga wax, nekk say liggéey, toog si say tànk, xam ne li ci kanam mooy dàq. Waaw, léegi fi mu toll nii, mbër, ñan ñooy sa adversaire?
Waaw, samay adversaire ñu ngi ci làmb ji. Parce que booy moom guddi ñu toll nii, lu waaju naan mbër yi léegi ku ci nekk daa am sa promoteur. Ñun bu ñu amee promoteur rek, bu ñu amul promoteur lépp suñu waar dañ koy bay daal ci làmb ji. Waaw, suñu adversaire bëri na si làmb ji. Boo fi toogee tamit di tudd ay booy, dañ fiy toog feneen naan diw fii lay nekk di ma tokk. Da ngay xëy suba, comme li ñuy wax rek, ku ñu jëlul léegi dañuy xaali suñu yoon dem bàyyi la fa, après yaay toppaat suñu ginnaaw.
Nga ni ma?
Ku ñu jëlul léegi da ngay toog ñu xaali suñu yoon dem bàyyi la fa, boo léegi yaay toppaat suñu ginnaaw. Waaw.
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Promoteur yi ñu ngi woote. Làmb ji passé ba ma bëree ba suba si, Yàlla xam na ni si la ma promoteur yi commencé woo.
Te defet nga am.
Te defet laa am, wallaahi la.
Mais lu waral loolu?
Waaw, xam nga rek dañuy gis ni xam ne kii nii fulaak fayda ak ful bu muy traîner ak ñi topp si ginnaawam. Xam ne carrément kii nii toog toog benn 2 mois du bëre, pertement lay doon ci moom. Ñun buñ sañoon saa su nekk chaque 3 jours wala chaque 4 jours, bu ñu bëree 3 jours 4 jours dañuy amaat avance, waajalaat un mois 15 jours ñu bërewaat. Parce que loolu noonu tey jii mooy dundal suñu gox, mooy ñuy dundal ñun ñii nii. Parce que lu ñu naan mbër mi bu toogee bëriwul rek compétition mën na manqué, te ñun suñu compétition du manqué, bu ñu bëriwul rek ñu ci mbapat yi.
Si mbapat yi.
Waaw, saa su nekk.
Loolu am na solo. Yaaram, maa ngi lay bëggee.
Waaw, ñu ngi lay delloo bëggee bu baax.
Ku ma ko xàmmee naa la bu baax a baax ci mbër Prince, xàmmee la ci gars yi, gis ne mbër yi gars yi fii fi mu toll nii luñ nekk rek dañ la ciy gis. Sa taxawaay, sa diggante yaak sa waa ji di Tukkal, nga wax ñu ci quelques mots rek.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla julli si yenent bi, ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi yéen ñi fi ñëw tey, di nuyu waa Ginnaaw Raay yëpp, di nuyu tamit Pikine. Waaw, comme ni nga ko gisee rek, daanaka benn koñ bi la. Benn koñ bi la, ñoo juddandoo, yorandoo, foowandoo, defandoo lépp. Wax dëgg fa Yàlla, te ñoom tamit ci lu ñu nekk, ñun ci lu ñu nekk dañ ciy ànd ak ñun. Ñun tamit lu ñu ñoom luñ ci lu ñu bëgg dañ ciy ànd ak ñun. Kon ñoom tamit lu ñu bëgg, Yàlla xam ne ko bu ñu waroon defi dara sax dañ koy bàyyi ndax ñoom, barke Alxuraan. Ñun dañuy bàyyi suñu lépp ndax ñoom, ndax ñoom tamit dañ ñu koo ji. Waaw, lu ñu munti soxla tamit ci wàllum lépp nag, ñoom dañuy xar seen tànk tubéy du ñu ko defar, rawatina moom mii. Waaw, moom lu ñuy wax suñu lu may wax rek, cat moom du wees. Xam nga lii lépp rek damay naan cat la rek, te li nga xam ne jarut yàqamti. Waaw, ñoom maanaam ñoom seen jëmmi bopp lu ñuy def ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg. Kon ñun dañ leen di ñaax, di leen gën a yokk, ñaanal leen suñu borom defal leen jàmm, may leen jàmm daal. Bu leen mayee jàmm lépp lépp dina ñëw, day metti rek. Waaw, maanaam lii yëpp ay jàngat la, xam fi ngay tegaat sa tànk bu baax a baax. Waaw, te ñoom comme nuñ ko waxee rek, Yàlla xam ne waxtu heure yi nii xam naa lu muy émission bi la rek, mais heure yi ñu ngi entraîné. Waaw, maanaam ñun ñu wax leen ko, ñu bañ leen koo wax, ñoom ñoo ñu gën a bëgg lu ñuy def, dañuy entraîné. Maanaam daal Ginnaaw Raay, wax dëgg fa Yàlla, jom ju ñuy wax ci Ginnaaw Raay moom ñoom dañ koy fësal chaque jour. Waaw, muy ñoom ñëpp ñi nekk seen écurie bi. Waaw, ay jàmbaar dëgg lañ, barke Alxuraan. Li may Écurie bàyyi si xel.
Ban écurie la sax? Bàyyi ci xel.
Waaw, écurie bàyyi si xel. Waaw, ñoom ay jàmbaar lañ. Écurie mën naa wax ne si samay ñoom papa ñoo ca nekkoon. Waaw, te loolu lu yàgg la. Ay ñoom instant gars yu bëri, waaw, ay champion yu bëri teree na fa. Waaw, ñoom bu ñu ñëwee jëlaat relève boobu, ñu nekkoon écurie Xayra, dem ba yenn leaders yi nga xam ne dañoo demoon ba lâché, ñoom ñu ñëw téyaat relève bi, nekkaat ci, bëgg ko, di nekk ci mbapat yi, di foowantu. Maanaam daal bàyyiwuñu benn yoon, bàyyiwuñu benn yoon, ndax ñoom lu ñu opté ñun dañ ciy ànd ak ñoom. Waaw, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, te yi nekkaat seen kanam doon ay ndami ndami ndam, ba lépp lu nekkoon suñu ginnaaw dañ koy fàtte. Waaw, bu maanaam lu war a nekk la rek, lu war a am rek ay am, lu warta am du am. Tollaguñu fu ñuy ñàkkee wala fu ñuy saalitee. Barke Alxuraan, ñun lu may wax chaque jour rek, lu ñu munti am suba muy bànneex ak naqar, ñun dañ ciy ànd ak ñoom, ndax ñun toppee wuñ leen ay àdduna, ndax dañ koo dundoon ak ñoom. Barke Maam Seera Fall, billaahi.
Jaajëf, loolu am na solo. Baye Fall.
Jàmbaar.
Siyaar naa la.
Delloo siyaar.
Na ko waar.
Taw feexe.
Looy sànni ci quelques mots rek ci Tukkal?
Mbër lu ñu koy wax bëriwul, mu yokk entraînement bi rek. Waaw, tax ndax du ragal. Waaw, lu nekk dund na ko biir ghetto bi ndeysaan, mais Yàlla nag moom mooy bindee nii quoi. Des fois di nga bëgg nga dem ñàkk, mais des fois mën nga dem am. Mais à chaque fois bul découragé, da ngay xool ñu nekk sa ginnaaw, te moom xam na loolu bu baax a baax a baax. Waaw, mu gën a yokk entraînement bi daal lañ koy wax. Xam nga, mu xam ni Ginnaaw Raay la am aussi tamit. Xam nga, au passage du nuyuwaale Prince, doom ndeyam, xam nga. Waaw, kooku tamit jàmbaar la. Baye Sall su amee naqar moo siy jiitu, su amee bànneex tamit moo siy jiitu. Xam nga, affaire bu nekk lu rafet. Benn gox bi la, dañuy demalante ñun ñëpp. Waaw, tey di nga gis Pa Maguette si Prince, suba nga koy gis si Zal tamit. Man tamit pare, keneen keneen pare.
Waaw, loolu bëggoon naa ci ñëw parce que boo xoolee làmb dafa xaw a fiir, te fi mu toll nii gox boo dem rek daanaka day am yooyu daal di la gis fii comme ñaari révélation yu jugandoo, Prince ak Tukkal ak yeneen mbër yi fii Ginnaaw Raay. Ñu gis ne kenn ki peut-être moo nekk moo jiitoogum, te ñu gis benn préparateur mystique boo xam ne dañ koy gis ci kii, di ko gis ci kii, yooyu du andi ay jafe-jafe.
En tout cas daal Saliou moo ànd ak njaago bi, loolu daal lañ lay wax.
Saliou moo ànd ak
njaago bi.
Yow daal loolu rek nga may wax.
Waaw, Saliou moo ànd ak njaago bi.
Mais loolu da nga ko codé.
Serigne Saliou moom moo ànd ak njaago bi.
Kon naa ko tënk foofu rek.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, noonu la demee. Kontaan naa mbokk yi, ba tey ñu ngi ci waxtaan bi.
Yaaram, siyaar naa la.
Siyaar bu baax a baax.
Naka waar?
Afiya kay.
Waaw, loo ma waaw, quelques mots rek.
Waaw. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf rak Cheikh Ibra Fall. Waaw, di sant maam Thierno Birahim bu baax a baax a baax, borom daaru. Waaw, mbër moom lu ñuy wax ci moom moom wax dëgg fa Yàlla, daanaka gars yi tënk nañ lépp.
Waaw.
Parce que maanaam boo nekkee ci bërëb, nekk tout tànk, focaliser wu ci benn affaire carrément, man lii laa bëgg a def. Donc foofu kenn waratu la yedd, si yaa ko choisir sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax de un respect moo ngi ci moom.
Waaw, am na solo.
Waaw, te loolu noonu c'est intéressant quoi ci nit ki. Sa tey jii nii di nga gis ak nit, xam nga lu ma la mu nekk sa tout tànk, mais am benn taxawaay bi, amaana moom bu teelee gis boppam tout loolu day réer, mais doxeewu ko.
Dëgg la.
Champion la, gaynde la.
Ndeysaan.
Barkeb maam Thierno daaw lu manqué.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaw, te moom xam na ko. Du ragal. Déedéet, parce que xam nga ghetto mënoo fee dëkk doon ragal, mënul am.
Déedéet.
Waaw, ci milieu bi la, mais tamit milieu bi nag ça ne veut pas dire que ni xam nga lu ma la ci nekk ci beneen façon bi la nekk ci lu la neexul, parce que fii ay majeur ñoo fi nekk, liggéey jëriñu.
Xam naa, xam naa, xam naa bu baax. Waaw. Dëgg la.
Barkeb maam Thierno.
Dëgg la.
Léegi leneen lu ñu koy ñaan nag mooy que ni xam nga gën a yokk pas-pas, bëgg. Waaw, surtout loolu, pas-pas ak bëgg. Xam nga lu ma la entraîné moo ngi koy def, lépp lu mu laaj moo ngi koy def, mais wogo bi day ñëw. Waaw, lamb ji, waaw, signature ak affaire yooyu yëpp bu la neexee nga nonchalant, amul ngaañ, mais biir lamb ji non, waga mooy ñëw.
Waaw, dëgg la. Mooy dëgg.
Maanaam damay ñëw, yow dama lay jaay sama nafs, da nga koy jël wala ma jël sa bos, parce que xam nga la ma sa liggéey la.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga lu ma la fay ñu la xaalis, fay ko xaalis pour juste que après ngeen taxaw foofu naxante, xam nga lu ma la wax, affaire yambar yooyu non amu ci.
Ay naxante. Déedéet, déedéet.
Waaw, dañoo jóg ba si digg géew wa samp, non jëlal sama bos boo ko mënee.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, Yàllaa yor lépp nag. Waaw, di gërëm nag mbër Prince.
Prince, waaw.
Waaw, parce que ndaanaan la, champion la, borom baax la. Parce que à chaque fois moom saa bu mu toogee bu ñu def interview ci moom, première quart da koy yëkkati jox ko Tukkal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam loolu doomu ndey la, nekkatul xarit. Parce que nit ki tey jii nii mënoo nekk mbër, moom mu nekk mbër, mais ba léegi histoire amul te du am. Parce que du ñu ay ngaaka ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, parce que nit ki mënoo leen booloo def lépp, defandoo lépp. Parce que làmb benn moment la rek. Après bu naayisul mujjantee ba tamit du rafet. Mais ba nii Yàlla mooy sax lool, te loolu noonu Yàlla na continuer.
Amiin, amiin.
Te day continuer parce que ñun suñu jëm bopp ñoo dul nangu sax, xam nga lu ma la wax, mindeef jógee feneen ñëw naan day jéem a xaajale kii ak kii, amu fi.
Du ngeen seetaan loolu, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waaw, di gërëm gaa yëpp nag, gërëm quartier bi. Waaw, ñëpp am jaamu, tawfeex ak taysiir, barke maam Thierno.
dëgg la, dëgg la. Am na solo mbokku internet Ndémène TV, ba tey ñu ngi fii ci see ginnaaw raay seet si woon champion bi di Tukkal. Gis nañ moom it nuyoo na am yu mu wax ay jegenaayam, ay gaynam ñoo xamante ne ñoo juddandoo defandoo yëpp, ñu fekk leen fi ñoom it taataan leen suñ micro, taataan seen kàddu, ñu wax ñoom it quelques témoignages par rapport ak kii nga xamante ni mooy Tukkal, seen diggante li ñuy dund. Turu Prince jib na fi, mënta ñàkk, ndax ginnaaw raay tey ji boo fi duggee ak loo fi mënta def di dugg ci làmb, maanaam il faut turu Prince jib si, ndax Yàlla moo ko dogal te dañ nangu dogal loolu. Njaay seede ay kàddu yu rafet ci digganteem ak Tukkal mi. Mais nag damay déggaat kàddu Tukkal laa bëgg a déggaat ci gémmiñam, mu wax ma mook Prince seen début ak ñoom ñaar seen diggante, mu wax ma ci tuuti, munu ko jeexal mais dina ma ci waxal tuuti. Yaag Prince.
Waaw, maag Prince. Ah, Prince mooy loolu, sama lépp la. Man tamit léppam laa quoi. Di ko ñaanal jàmm rek, lu may wax saa su nekk rek. Combat bi passé, waaw, boo xoolee moom wax na ko. Ba ñëwee suba la combat bi, jour combat bi si fajar gi ñëpp dañoo génn, maag moom rek toog si néeg bi.
Ndeysaan.
Ma ne ko mbër, mu ne naam, ma ne ko ah, affaire de yàgg nañ ko xeex, yàgg nañ ko lijjanti, dem nañ ba fii nii suñu borom ibbil na suñuy bunt. Waaw, lii nii exploité ko rek ñu dem suñu yoon.
Ndeysaan, dëgg la.
Ma ne ko lii nii, mu ne ma ne ko exploité ko rek. Waaw, man moom bàyyi moom su naree ñaax man Yàlla naa ñaax, loolu laa ñaan quoi.
Oh, ndeysaan, ndeysaan. Abi émission bi damay bañ Tukkal yàq émission bi, ndax fi mu toll nii damay bañ mu yàq émission bi.
Loolu laa ñaan quoi, fekkee waaw.
Wax na ci Prince ba xolam tooy na, kon nga war a xam ne ñoom ñaar seen diggante dafa sori. Dem na ba naan moom bu naree ñàkk, bu Prince naree ñàkk moom Yàlla na ñàkk, kooku koo yéene ak koo teg fenn moom ngay def noonu, mais xolam rek la ko Yàlla di fay moom it. Kon moom it cëram mu ngi ñëw ci kanam, bu mu découragé, parce que mbër li may wax rek, li nga xamante ni moo yor mbër mooy entraînement.
Il faut nga entraîner, teg say tànk. Loolu mooy premier ci mbër. Lépp luñ ciy dolli nag mu soog a ñëw. Mais mbokkam yi témoin nañ, wax nañ ne du jóg ci entraînement. Xol bee tooy, wax na ci Prince, waaye mënta ñàkk, dafa sori ci moom. Damay dékkaat sama gars yi kàddu rek. Gars yi nee nañ Prince mooy meilleur lutteur ren. Loolu, est-ce que loolu ànd ngeen ci? Waxuma nag waxu far, ay ginnaaw raay lañ dëkk de, wax leen. Nitu làmb nga, xam nga ni mu demee, waxal rek. Non, ay waxu far waxuma ko.
Non, maanaam meilleur lutteur, ñun maanaam damay naan ay ndaw lañ buy door a door. Yooyu mën nañ ko teg ba.